Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla, julli ci yonantam bi, ñoo ngi fii ci Daaru Salaam ci bis bi nga xam ne mooy bisu addiya yi, wala ñu tudde ko bisu yeesluwaat. Ñu nekk fii nag ci kër gi nga xam ne moo di kër Serigne Amidoune Mbacké mi nga xam ne nekkoon xalifa Serigne Modou Mamoun, taxawu woon addiya ji ba tey. Daanaka ku tuddati addiya tudd Serigne Amidoune. Ñu nekk fekk fi doomam Serigne Sidi, waaye ñu nekk fii nag ci Serigne Jili mi nga xam ne ku xamoon Serigne bi wala nga jaxasoo woon ak Serigne Amidoune daa nga ko fi gis mu koy def loo ak di ko dindiloo, di ko taxawaloo. Tey jii nag ñëw di ko siyaare ci bis bi, bëggoon mu fàttali nu rek cosaanal addiya yi, cosaan li nga xam ne moom lañ cosaane woon addiya yi ak lan mooy sabab bi ak ba fii mu toll nag, taxawaay bi nga xam ne am na ci. Sëñ bi, ginnaaw buñ la siyaare rek, xanaa laaj yooyu incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte lool ci seenu teewaay ci bis bi. Di sant Yàlla bu baax a baax nag ci teewaat gi ñu ko teewaat, muy bis boo xam ne ni nga ko waxee rek, sëñ Saliou, bisu mbégte la, bisu àddiya la, waaye bisu yeeslu la. Muy bis boo xam ne nag yàgg na lool, am cosaan ci fii ci Daaru Salaam, waaye ci yoon wi. Muy bis boo xam ne nag mel na ne yàgg na, ndax buñ ne addiye, xel yi day dem ci sëñ Moul Maamun ak sëñ Fàllu ba mu koy jox addiye million ba. Waaw, boole ca almet ga. Waaw, te boobu muy addiye joo xam ne nag amoon na lu muy ramzu lool sax, waaye jamono yooyu mu amoon lu muy junj lu rëy sax. Moo xam ne bi ko sëñ Moul Maamun joxee million bi, jamono yi million moom bari na lool sax, waaye yemu ci jox ko ko, waaye daf caa boole almet, wan ko ne ko soo ko taaloon sax bu danañ ko andiwaat, wan ko ne ko daal nu la neex def ko. Muy loo xam ne jamono yooyu yéeme woon na lool. Loola di dox diggante sëñ Modou Mamoun ak sëñ Fallou. Lu jiitu lool sax mën nañoo wax maam Cheikh Anta, ku ne xam na dégg na diggante maam Cheikh Anta ak Cheikhul Khadim, waaye ci addi yi mu ko daan jox ak li mu ko daan andil, ak su ma saana soxla léeg-léeg yónnee ci woolu ko, wax ko lim soxla, mu def ko defin woo xam ne da koy def ba noppi yëkkatiwaat addi dolli ja. Waaye sëñ Modou Mamoun ñëw yegg ne continuer liggéey boobu. Waaw, jëf ci digganteem ak sëñ Fallou jëfeen ju yéeme, te mooy almet googu bokk na ci. Nekk ci ab diir du yàgg sax, waaye mu mel ne addiya mi ngi doon wéy di am, waaye ci xeetu nii ñu koy doxale léegi, mel na ne sëñ Modou Rokhaya, yal nañu Yàlla tas ci barkeem te dool yërmande fi mu nekk, daf cee amaat taxawaay bu rafet bu am solo. Jékki-jékki daal xëy na daanañ addiya yi moom du mos a jóg ci diggante murit ak sëñ bi, waxtu woon muy yëkkati addiyam di yóbbu. Waaye nag nii ñu ko def, nga xam ne at mu ne ñu dajale ab lim boo xam ne ñu ñëpp dañuy àndandoo di ko def, mel na ne sëñ Modou Rokhaya moo koy yeesalaat, moo ko tàmbaliwaat. Jékki-jékki daal daan ne ab taalibe daal daa war warut a xaar bañ koy digal mu koy def, waaye daa war a jékki-jékki sax sas boppam def ko. Am na waxin yu xorom sax na mu ko daan waxee. Xam nga sëñ Modou moom borom Pastef la woon. Waaw, te taalibe woon lool. Waaw, waaye ñu daal di mu woote, ñu dajale lañ dajaloon daal ko yóbbu. Ba fi nii nag ñu di ko def, muy loo xam ne nag dafa am solo, dafa am solo lool sax. Pastef biñ koy defee, xëy na yéene jooju moo ci feeñ. Sëñ Amidou nag àndoon koog moom àndin wu am solo. Ñun ñi nga xam ne dañoo newoon ci wetam day, bu bis bi masaan di jub si, dañuy xam nu mu ko yitteele ak nu mu ko ñore. Nga xam ne daana ci doxe noo xam ne da ngay xam ne kii lii yitteel na ko. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, ndax dem nañ ba gis njariñ li. Waaw, ndax ñun ñii comme ci man di doon, saa yoo ci taxawee ba bis bi jàll, da nga yëg yokk goo ci yokk goo xam ne da ngay xam ne lii am na solo, am na solo. Waaw, kon nag ñi ngi ci turu Serigne Sidi, Mi ko fi nekkal. Ñi ngi sant mbokki taalibe yëpp ci taxawaay biñ ci taxaw. Naka jekk ñu koy taxaw, waaye rawatina ren jii ak tolluwaay ji réew mi toll ak xat-xat yeeg tolof tolof yi, waaye teewut kenn ku ci ne def nga ba def loo mënut. Ba wax dëgg Yàlla, ñu ngi wax alhamdulilah rabbil alamin. Ci turam kon ñu ngi sant mbokki taalibe yëpp ak ñëpp, képp koo xam ne teew nga jëf ci, ànd ci ak moom ci liggéey bi. Daana faral di wax it naan lu may dugg damay ànd ak borom baraag bi dugg ci, lu may ànd, lu may génn ànd ci ak moom génn. Waaw, daana ko faral di wax, nga xam ne wane gum wane nu ko sëñ bi daal. Waaw, nga xam ne dem na ba loolu sax bi bu koy wax ginnaaw sëñ bi la, bi mu toogee ci jotaayu sëñ Modou Maam Cheikh Anta moom. Waaw, wane na ko sëñ bi jegee rek, waaye fii moom day barab boo xam ne kilifa yu ne daan nañ fi ñëw, kilifa yu ne, kilifa yi aada ak kilifa yi diine. Waaw, muy barab boo xam ne teraanga ju ne nag def na ko fa bu bare bari. Waaw, tey daal xam naa ne borom baatin la woon. Waaw, ndax sëñ Gédé yi nga xam ne moo daan jiite naafila ci jumaa ji, mas naa waxtaan ak moom, ci ñuy waxtaan ci moom, ci sëñ Modou Mamoun, mu nett li ma ci loo xam ne xëy na bari na, waaye tuuti rek laa ciy génne. Waaw, muy booba mu may wax ne ma booba bi mu jàngee ba jàng téere yu bare bare ba war a laxas dem gànnaar, sëñ Modou Mamoun da ko woolu ne ko: "Ah, xam-xam de baax na, te loo ci xamit nag am na solo, waaye loo ci xam lu mu bari bari la nga ci jëfe rek moo lay amal njariñ." Daan ne ko nag: "Man de damaa bëggoon nga ñëw fii ñu ànd maag yow liggéeyal sëñ bi." Daan ne ko sëñ bi nag, liggéeyal sëñ bi nag, kenn ku ne wàll ga nga mëne ca ngay liggéeyal sëñ bi. Yow nag ginnaaw mën nga alxuraan, damaa bëggoon nga ñëw fii ñu ànd liggéeyal sëñ bi ci alxuraan. Sëñ Gédé nee na ma ne ko waaw, ànd naa fekk bi mu koy wax da ne ko bu boobaa loo bëgg ma defal la ko. Mu ne ko waaw, tànn naa kon ànd ak yow liggéeyal sëñ bi. Mu ubbil ko daara. Bi mu ubbee daara yi rek, am ndaw lu ñëw jóge ci sëñ Fallu, ànd ak sëñ Maamun mii mi mu ko tudde, mel sëñ Maamun mii mi fi nekk nii. Waaw, bi ndaw li nag bi mu ñëwee mu àndaale kaamil. Bi mu ñëwee nag sëñ Fallu daal ne: "Ah, kii de am na lu ma wax." Baat ba mu jëfandikoo sax yaakaar naa dafa wax maa xamul kàll la wax wala cax, ñaar yooyu maa xamul ban la ci wax, kàll na ma wala cax na ma daal, benn la ci wax. Waaw, daal ne ndax fekk bi mu wooyee mu woo sëñ Gédé ne ko: "Ah, kii de daa mel ne xam naa ne kàll, sëñ Fallu kàll na ma." Dane ko kàll na ma wala cax na ma, ndax daa tudde ay mbokk tudde ma. Ki ma tudde mu boole kook ndaw, boole kook kaamil. Kon daa mel ne bëgg na mu jàng alxuraan. Daan ne ko nag damaa bëgg loolee ma la waxoon ñu tàmbalee ko ci sëñ Maamun mi. Waaw, xam nga kon loolu yéeme na. Waaw, ndax sëñ Fallou tudde la, jox la loolu kaamil boole ci andi la, loolu yéeme na. Waaw, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne rek yéeme na. Waaw, yoo xam ne moom daana ko doxee te it nag ak bëggam sëñ bi ak wóolam sëñ bi. Waaw, moo tax nag am million boobee mel na ne li may wax naan rëy na ci sëñ Fallou, waaye pas-pas ba ko lal ak baatin ba ci biir ak la ko wundu ak jaayal ga ak jox ga boppam ak wan ko ne ko kuy diit diital wala kuy kii na leen man du man, waaye man lii ma la jox sax boo ko taaloon man bu ma xëyee suba andilaat la, andilaat mën naa la ko andilaat. Loolu dafa am solo. Waaw, loolu nag ba tey ci lañ nekk di moo fi nekk ñu koy doxee. Waaw, dañ koy defee noo xam nag defe nu coobare la, nga xam ne duñu bàyyi ba sëñ bi santaane ko wala dara, waaye dañuy jàpp bis ci kilifa ki fi nekkal Maam Cheikh Anta, ci jëwriñ ki fi nekkal sëñ Modou Mamoun, ñu ànd dajale li fi nekk, yóbbu ko di joxe ko àddiya. Bu ñu koy joxe tamit ak almet googu lañ ci boolewaat. Waaw, te duñ ci, bu ko taaloon sax bu ñu xëyee mën nañu andiwaat lu toll noonu lu ko ëpp. Waaw, kon nag yal na Yàlla defal ñu tawfeex bañ yàgg koo def te yàgg koo ànd ak yéen, yàgg ci am ndam ci barkeb sëriñ bi. Xam naa ne moom beneen yoon nag ñu am ñu àggalaat waxtaan wi incha Allah.
Jërëjëf sëñ Jili Mbàkke moom sëriñ Amidoune, moom lañ doon déglu kàddu yi nii, mu ci doon leeral, waaye mbir yi daf koo jege lool lool, ak it moom dafa doonoon koo xamante wax dëgg Yàlla sëñ bi daf koo doyloo woon lool, sëñ Amidoune. Loolu jàpp naa ne sama kanam, yaakaar naa bi ma sëriñ bi mujj woolu yaa ma woo ne ma sëriñ bi, te boobu addiye daa kii booba daanaka bu wax dëgg Yàlla ca mu sant nu ca cant goo xamante ni daa mel ni cant googu rek ngay feddiliwaat nii. Yàlla nañ koy fekkewaat ay ati at. Di sant bu baax nag sëñ Jili mi nga xam ne mooy xalifa bi, Ak mboolem njaboot gi ñoom ñëpp, suñ Maam Mor Touba Toul gis ngeen fa leen jóge noonu, di sant njaboot gi ñoom ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn. Ak liggéey bi nga xam ne wax dëgg Yàlla, macha Allah, jamono ji ren jàppoon nañ ne ku nekk lenn ngay tal lu bokkut ak lii. Moo tax Sëñ Tuubaa li ñuy wax ne amul tànk ginnaaw, lii da koy firndeel. Lu jamono gën a naqari rek, Sëñ Tuubaa di gën a yees ci xol yi, di gën a kii. Li sëñ ñëpp laa waxoon ne sëñ nawet bu nangu, xol bu nangu ëpp doole, te xol yi nangul nañ Sëñ Tuubaa. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ñu àndoon ak Sëñ Mbàkke Mbegere ci caméra bi ak Sëriñ Mamor Touré ci caméra montage bi. Ñu ngi sant ñëpp, ñu àndoon ak Alxadimiya fii ci Daarul Salaam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.